Ngabou TV.com di fësal bépp doxinu mbootaay gu na ma jëme réew mi ca kanam. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, tangeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneeni vidéo yu gën a tax.
Jaajëf Alla, ñu ngi lay ziar. Waaw, ñu gis ngeen ci nekk si sëkk bi tey, lan moo waral loolu?
Waaw, sëkk bi de li ko waral moom, xam nga Touba moom daanaka ñëpp ay taalibi Seexul Xadim lañ. Taalibi Seexul Xadim nag maanaam lépp loo xamante ni luy kattanal borom Touba la rek da nga cee war di ne, rawatina Touba gi nga xam ne fi lañ nekk. Suñu secteur ñun ñoo fi nekk, ñoo ko mën a dundal, ñoo ko mën a defar, ñoo ko mën a taxawu. Waaw, bu safar gi ñëwee ñoo war a defar, war a doxal. Ah, dañuy ci jàpp rek def li ñu war a def, kenn ku nekk def li nga war a def. Si suñ li ñu war rek lañ def fi nekk nii ne ah ci lañ nekk. Waaw.
Ñaata camion ngeen
fexe ba jaam ñi képp ku màggal si màggal si ci jàmm, dund ko normal, doo am benn problème ba ñibbi ci jàmm ak salaam. Loolu mooy suñu bëgg-bëgg te ci lañ nekk.
Waaw, mel na ne koñ bi rafet na instant yi.
Waaw, koñ bi waaw, ñu ngi jaayante, des na ba tey sax, des na ba tey parce que des na ba tey parce que gone yi ñu ngi ci commencement rek lañ nekk. Lii commencement la rek, waaw, finition yaa ngi ci kanam. Waaw, parce que gone yi war nañoo peinture poto yi, peinture garab yi, peinture fii yëpp. Xam nga def ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, innové koñ ba nga xamante ni comme tey boo demoon Europe 31 décembre ni mu fay mel wala yeneen fête yi, lu gën a ëpp loolu doole, parce que ñun waa Kër Sëñ Bamba lañ. Luñ fi def rek xam nañ ko.
Si barke Borom Tuuba. Waaw, di wax ne idée bi maag ki ko ànde muy soxna Sooda mu baax mi, nga xam ne daa xam li ko war si koñ bi te yàgg bëgg luy defar si koñ bi. Ar boo ko gisee luy defar rek la bëgg. Moom laa toogal fii si pay bi ñu waxtaan si, mu ne ma koñ bi naa bëgg ñu sax si naa laaj jigéen ñi, ma ne ko kon naa laaj góor ñi. Ñu xëy suba ma nekk si góor ñi, moom mu nekk si jigéen ñi, jël ab kiyam di màjjal. Ginnaaw Yàlla loolu bu demee ba def noonu, loolu dañuy sant Yàlla, di sant nag waa koñ bu baax baax, ndax xol yee ànd. Te ab koñ bu xol yi àndee rek lépp baax, te daanaka xol yi moo ànd. Te ñaan nag ni xol yi àndee Yàlla na ko Yàlla suñu borom saxalee noonu, ñu gën koo àndee ba lépp loo xam ne luy sumb si koñ bi rek dañ koy daan. Te maanaam sëkk bii ñuy def nii ñoo ngi si finition yi, waaye nag dañoo bëgg at mu jot lii mu nekk suñu safar, ndax bëgguñu mu yem fii. Ndax koñ bi dama bëgg ñu defar ko ba heure bu dikkee ko gani bu dikkee seen xol sedd ba duñ am benn problème. Ñu xam ne ñun Sëñ Tuubaa rek lañ gëm, moom Sëñ Tuubaa rek lañ yaakaar, te Sëñ Tuubaa si la ñuy dee. Waaw, kon nag ñu sant
Fu liggéey bi toll instant yi, ñaata camion ngeen def?
Waaw, camion yi ñaar ñëw na yu 45 000. Moom lañ jënd ñaar. Instant bi desaan na beneen. Maa ngi nii di dajale at yi, daanaka am naa 30 nangam mille. Waaw, dañoo bëggaat beneen. Gaa yëpp ñu si sëkk bi nii bi ñu koy sëkk lañ ko dajale. Kon xam ne loolu taalibe dong ko man ak jaayante. Te waa koñ bi ñëpp ñoo ngi, te maanaam waa koñ bi c'est am na ñoo xam ne nekkuñu fi. Ñoo ngi ñu mel ne yeneen dëkk yi, régions yi, ay ñoom Baye Sall ak ñoom Cheikh ak Ibra ak ñoom ñëpp. Yàlla suñu borom def na ñoom ñëpp yëkkati na seen alal joxe ko. Te loolu lu rafet la. Nit moom boo dëkkee si koñ bu ñuy defar ñëpp war a defar, ñu moytu yàq. Te buñ paree nag, buñ ko defaree ba pare, ñun kenn ku ne jël kii poste perdu, waaw, defar ko sa buntu kër. Su ko defee daanaka tuuri ndox mi ni tuur ndox si mbedd mi muy taa, loolu rafetul. Te mbedd mi ku gis ne xam ne wax dëgg Yàlla yaañ na. Te nag buñ ko defaraatee sax day gën a yaañ. Te camion bi, yeneen camion yi buñ dikkee day Waaw, àlla ani ko sama suñ jëwriñ waxee àlla nee na dañuy peinturaat poto lampe yeeg yëpp.
mel na ne peinture garab yi des na. Garab yi.
Après miir yi ngay gis yëpp dañ koy defaraat. Ñu defaraat koñ ba mu nice. Ku dugg xam ne fii daal fii mooy mbég mi, ndax fii mooy Daaru Minam.
Mooy Daaru Minam.
Waaw, mooy mbég mi. Fii la lépp di neexee. Te safar gi nag day continuer. Après nag, après café.
Yow li Babou wax, ñuy gis fu góor taxaw rek ñetti jigéen taxaw na. Waaw, lan nga yëg tey?
Tey de damaa kontaan moom, kontaan naa macha Allah, wax dëgg Yàlla am. Ndax lii xam nga ne liggéeyee Sëñ Tuubaa, kuy liggéeyee Sëñ Tuubaa rek moo mën lii. Kon bi ku fi romboon tey jii di barki démb ak barkaat démb romb fi tey, sa xol dina sedd lool. Am nañ mbégte daal, kontaan nañ, ndax man damaa mënut a wax. Sama xol dafa fees fi mu toll nii, mënu maa wax daanaka, sama xol dafa fees. Waaye kontaan naa lool daal, macha Allah daal. Yàlla.
Ñoo ngi lay siyaar, di la sant, di la gërëm, ndax koñ bi moom ñun ñoo ko moom. Bu setee rek ñun ñëpp la setal, ndax lii moom yàgg nañ ko mëbët te Sëñ Tuubaa rek moo man lii. Kon lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal si, ndax Sëñ Tuubaa rek moo ñu fay. Kon chaque jour ñi nga xam ne ñuy jigéen ñi, chaque jour lu ñu mën a def, alxamis bi ñu daan def nga xam ne bu masaanu jot dañuy bale, buñ ko bàyyi dañ koy def, koñ bi di gën a set, ndax fay Sëñ Tuubaa rek lañ si am. Waaw, loolu laa am na mi si sànni. Waaw.
Galas.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di ziara te di leen jox seen wàccaay baax a baax, di ñaanal xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér. Te tamit di ziar waa ko ñu Daaru Minam, rawatina Daaru Minam bu Guy Ndeween. Ku gis tey koñ bi ni mu mel xam ne tey koñ bi set na, sëkk nañ tooy tooy yi fi nekkoon yëpp, defar nañ ko ba mu jag, ba ku fi romb tey sa xol dina sedd. Nit nag bu dëkkee ci koñam, bëgg ku ko romb nawloo ko, fi nga dëkk da nga koy jagal ba mu jag, ba keneen ku ñëw waliyaan si yow dana xam ne yow fi nga dëkk jag na. Rawatina nag mbalit yi ñuy teg ci buntu kër yi, mbalit yi nekk ci buntu kër yi, ku ci amati mbalit mooy génne, na nga ko def ci saaku, teg ko ci sa ruqu kër, ba boo gisee oto buy tuuri mbalit wala seret nga teg ko ca. Jar na boo dee fay sax nga fay ngir mu dem, ngir sab koñ jag. Waaye mbalit yi ñuy teg ci buntu kër yi ak di ko teg ci koñ yi, boo ko fi romb tey wala muy saxe wala muy mel neneen, boo ko fi romb tey dina teg baat bu ñaaw, loolu rafetul. Danoo bëgg nag képp koo xam ne am nga mbalit moo xam ne mi ngi ci sa biir kër, nga def ko ci saak, teg ko ci sa biir kër ba gis.
Kenn mënu leen. Waaw, lu ngeen di ñaanal Sëñ Muntaxa?
Di fësal bépp doxinu mbootaay gu na ma jëme réew mi ca kanam. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi tangeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneeni vidéo yu gën a.